Gaz, urus ak yeneen minerai yi nga xamante ne Sénégal am na ko, dafa war a gën a njëriñ bu baax askan wi. Ci loolu la ministère bi di liggéey. Liggéey bi nag daf ci bëgg ànd ak ki nga xamante ne moo di Caisse des dépôts et consignation, moo waral ñu xaatim convention bi.
Am liñ ci yaakaar mooy yombal gi, woyofal gi ak liggéey bu gaaw bi ñu ci mën a am. Gëm nañ dana am, ndax Yàlla dogal mooy CDC am na expertise bi ci war, am na jëmm yi nga xamante ne bi seen taxawaay ci bëgg réew mi, ci fonk seen liggéey, ci man ko, ci mën a jongante ak doomu bitim réew bu fiy ñëw.
Liggéey bu am solo bi nga xamante ne nag ministère bu ñu dénk énergie, pétrole ak mine tàmbale na ko, du ci wet, ndax CDC dana ñëw nekk ci wetam.
Ñun Caisse de dépôt et consignation aussi, bu nekkee ne topp nañ dëgg-dëgg sunu ay mission, mënuñoo jéggi benn ministère fekk jaaruñu ci ministère bi Birame Souleye boobu nga xamante ne tey création emploi yi ñu soxla yu bëri fa la war a jóge, ndax foofu mooy premier pas pour dem vers lu ñuy wax l'industrialisation. Ante yu mel ni Caisse de dépôt ak yenn administration yu fi nekk war nañ mën a jàpp nga xamante ne bu ñu dajalee ñoom ñëpp la ñu am, su boobaa day nekk lu am solo, day tax doomu Sénégal ci ressources naturelles yooyu nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, ñu gën cee mën a yokk seen taxawaay.
Ñaari institution yi nag joxante nañu loxo ngir liggéey ba lépp loo xamante ne dañ koy soxla ci biir réew mi lañ koy jëlee ngir nag mun a suqali Sénégal.